Ak Mado dañuy dem ci découverte jigéen boo xamante ni mu ngi bitim réew di yëngu bu baax ci promotion wu mode bu Afrique, surtout coiffure.
Sœur Adja Thiam la. Exactement, Pape Cheikh, waxoon naa leen ko ci ndorteel ba ne woon naa benn soxna boo xamante ne bu muy dem foofu, moom dafa amoon li nga xamante ne moom moo di expérience su couture. Donc elle a eu 15 ans d'expérience de couture. Mu dem nag fee nga xamante ne moom moo di bitim réew depuis 2008 nag, changé li nga xamante ne moom moo di statut, nekk nag dugg ci domaine bi nga xamante ne nag moom moo di esthétique ak coiffure, mu nekk torop sama domaine. Ñu dem waxtaan ak moom nag, doon ko laaj nag intégration am nan la demee foofu. Donc li ñuy def, dañuy daw xoole élément bi, bu ñu ñëwee ñu gën la expliquer li ci biir yëpp.
Le 10 008. 10 008.
10 000, 2008, 2008.
Non, wax léegi. Ah, damaa dégg 10 008.
Waaw, sa lépp ngéwéle la nag, waaye français tamit dafa am yu mu bind, dañ koy français cisé, mënuñu ko français wolofilisé.
Ah, damaa dégg. Non, non, je pense que da nga wax 10 008.
Di nga ma wàcc wala doo ma wàcc?
Wàcc naa la kay, nawle nga.
Bar noo koy waxee?
Ayca ku bar.
Yow rek a bar, jël ma yow.
Thank you, Freiburg. Jaa ngeen jëf xale yi, xol seddatina daal.
Asalaamaaleykum, déjà ma nuyu waa Sénégal. Maa ngi tudd Codou Thiam. Mode laay def, tout ce qui est mode.
Ndax yéen a ngi kër kër yi liggéey di ko mata.
Intégration fii nag yomb na, yombul. Avantage xëy na bi ma am mooy aw ma problème mu këyit. Liggéey bi nag xaw na metti parce que fii charge yemul ak Sénégal. Heure charge yi moo metti France. Yin lay fayloo yu dafa bëri bëri goo xam ne heure boo dëgërul rek da ngay gaaw abandonné.
Mën nga flancher.
Déjà pour ñu gis nit ku ñuul wóolu la pour jox la seen local, déjà loolu problème la. Te en général soo dee jënd comme man, da ngay jënd fonds de commerce.
Xare du ngeen mës a daw. Kon yéen di dimbale leen war na yomb ndax toog.
Ñu soo nekkee salon afro, da ngay am clientèle africaine, mais en même temps clientèle maghrébine ak un peu tubaab. Maghrébine yi en général mooy naar yi, dañuy yokk seen karaw.
Ok.
Donc tout le temps ñoom ñu ngi ñëw def rajout, def brushing. Su dee africaine yi, ñoom ñooy lettu en général, ñoom ñooy def lett yi, ñooy def tissage. Mais fii li liggéey bi su dee ci côté africaine, tissage moo ëpp li ñuy def. Esthétique bi aussi dana fi dox. Esthétique bi tout le temps nit yi dañuy ñëw def onglerie, def pédicure, manucure. Am na beneen activité boo xamante ne que aussi, xaw ma activité laa ko tuddee, xaw ma foo xamante ne que mën nañ fa mu nekk source d'argent, mooy xew yi, ngénte yi, mariage. Heure bu ay manifestation amee fii ci dëkk bi, par exemple grand bal. Grand bal xam nga moom fête nationale la.
Yéen a yor Sénégal, góorgóorlu leen, kontaan naa.
Législation française daf lay imposer sa prix mu nekk prix fixe déjà, ba pare nga affiché ko ba kii romb ci bunt bi dana xam ñaata ngay ko liggéeyee. Su dee tissage en général, su dee ñun ci banlieue bi, ñoo ngi koy defee 40, 45 euros. Paris par exemple ñoom dañ defee 30 euros.
Yéen ñi nekk bitim réew, fàttewuma leen, waaw góore yéen, man bég naa.
J'aime TFM, Miroir du Sénégal. TFM neex na.
Voilà, reportage réalisé à Paris par Mado. Ñoom defe naa yomb ci ñoom, mais ñu ngi góorgóorlu nekk dëkk beneen bu dul sa dëkk ba pare imposé fa di coiffer wala di ñawal ay nit yoo xamante ni bokk leen xeet. Loolu évident wul ak sa micro bu rafet.
Exactement. Waa gis nga, moo tax wax la lépp baaxul itam.
Wallaay damay reere.
Oui, ça va. Donc comme ni ma ko waxee rek, Pape Cheikh, dañu njëkk wax ci li nga xamante ne maanaam mooy bi mu fa demee. Donc biñ ko laajee moom ni mu egsee, moom il faut savoir que bu mu fay dem aussi, elle est rentrée avec une situation diplomatique, maanaam dafa ànd ak ki nga xamante ne moom moo di borom këram, borom kër nekk diplomate. Donc ci la fa demee. Bu mu fi jógee nag, comme ni ma leen ko waxee, moom dafa bokk ci benn famille boo xamante ne ñii dañuy ñëw, ñii dañuy def li nga xamante ne moom moo di coiffure. Di nuyuwaale Yacine coiffure, maanaam Adja Thiam di sëram. Donc bu mu fa demee pour mu mun a am liggéey, voilà, pour mu mun a intégrer wu et tout, il a fallu que nee na mu defaat formation.
Ah, sëru Adja Thiam la.
Bu mu defaatee formation am nag, bu fekkee da nga nekk.
Nekk bitim réew nga bëgg fa ibbi dara, il faut nga changer statut. Donc sa statut bi nga war a am léegi mooy soit nga nekk statut de commerce wala nga nekk wala nga am statut artisan.
Monument de la Renaissance wala Tour Eiffel wala Statue de la Liberté.
Maanaam mu choisir moom nag, mu choisir statut boobu nga xamante ne mooy statut de commerce. Léegi indi ibbi benn entreprise. Léegi nag buñ ko laajee ndax ibbi entreprise metti na wala mettiwul, li mu njëkk wax rek ci biir reportage bi, dégg nañ ko tuuti. Déjà pour nga nekk nit ku ñuul nga intégré wu day problématique. Fii boo gisee maanaam nga ñëw bëgg ibbi sa boutique, damay ñëw seet si ko mel ni Pape Cheikh, ma ne la: "Pape Cheikh kat, sa local bi neex na ma." Nga ne ma: "Waaw Mado, mun naa la ko lebal, mais mun naa la ko jox, mais il faut nga jox ma 4 mois de caution wala 3 mois de caution", maanaam 2 mois ak benn mois bi nga xamante ne léeg-léeg dañ koy jox courtier bi. Mais nag ñoom foofu nan lay demee? Da ngay jënd soit benn fonds de commerce. Fonds de commerce boobu mi ngi toll, Pape Cheikh, ci 50 millions d'euros, 50 000 euros. 50 000 euros boo koy lim mi ngi toll ci 32 500. Dafa jafe ci pour nit ku ñuul. Wala bu fekkee nekkoon 32 millions, 32 mille
32 000.
Millions.
32 mille cinq, 32 millions 500.
Voilà.
Moom nga war a joxe. Léegi bu fekkee ni loolu tamit amuloo ko, dañ lay demander li nga xamante ne moo di un mois de caution, xam nga un an de caution, à partir de 6 mois à un an de caution. Xam nga loolu dafa jafe. Donc loolu nga nar a joxe pour am li nga xamante ne moom moo di sa structure. Boo demee ba ci loolu nag, Pape Cheikh, léegi nag ñu laaj ko man nag ci sama domaine, wàllu esthétique beeg wàllu coiffure bi. Ci biir élément bi wax nañu wàllu coiffure bi, mais beneen côté bi mooy wàllu esthétique bi. Lan la gën a déplorer mooy malheureusement en Europe, surtout en France, dañu gën a bàyyi wàllu esthétique bi jox ko chinois yi. Tey boo buggee dem foofu bugg pose wala nga def seen nga xamante ne dañ koy def fii bu baax ci Sénégal, boo fa demee dañ lay naan demal ci chinois yi, ñoom ñoo ko dàq. Donc foofu sénégalais dañ ci des a gëm seen bopp boo wanewuñu seen xarañ ci côté boobu. Ñu leen di ñaaxaale, war nañ ko mën a def. Ñu amaat leneen loo xamante ne aussi waxaatoon nañ ko rek, mooy maanaam waxu prix yeeg yooyu. Comme par exemple fii, xam nga ci sa boutique di nga ko ibbi, mais léeg-léeg jamono day tëradi ba boo ñëwee da ngay waxaale. Comme par exemple mun nga ne ay tey coiffure yi 10 000 la, mais da ngay ñëw nit ki xam la wala bijou ne: "Ah Mado daal, tey yorewu ma 10 000, lii laa am." Nga ne: "Bon, d'accord, dañ koy def." Mais par contre ñoom bu dee foofu ne nañ dafa am benn législation boo xamante ne daf lay fixer prix boo xamante ne moom ngay def. Mais nag ñoom ñi nekk ci banlieue parisienne bi, ñoom seen prix moo gën a élevé, malgré que c'est vrai que moo gën a sore, mais moo gën a jafe parce que duñu gis tout le temps ay clients. Ba tax na pour nga coiffé wu, il faut nga fay ay 45 euros. 45 euros maanaam moom mooy ay 20 000, 22 000 ba 30 000 pour rek teg bopp kese. Bu fekkee ne da nga dem nag ci biir Paris, nga xamante ne foofu lëmpal bi la, ay Château Rouge et tout ça, foofu moom boo fayee ay 19 000, 19 000, maanaam 30 euros, di nga mën a coiffé wu. Mais li ci gën a am solo rek, nekk na kenn koo xamante ne doomu réew bi la, dem na fa, ma ngi fay bay waaram. Mais li ma ko gën a laaj ne ko: dem nga fa, mais est-ce que xalaat nga dellu si waat ca fa nga nekkoon? Donc elle a des projets encore pour revenir. Comme nu mu waxee, demul pour toog parce que nee na entreprise la, sa sœur mi ngi fii di bay waaram, moom mi ngi foofu di bay waaram. Mais bu demee ba nga xamante ne motal na lu mu am, dina dellu si waat ci biir métim réew, ndax chaque jour dañ koy wax ak di ko prôné fii ci suñu plateau Yeewu Leen: dem neex na, waaye ñibbisee dàqati, te boo ñibbisee tamit indi sa yëf ba ay yeneen doomu Sénégal mun ci jëfandikoo. Loolu ndam rek lay doon, Pape Cheikh.
Merci Mado. Donc kooku la ñu demoon seeti France. Bonne chance, ah, parce que bëri na ci ay doomu Sénégal yoo xam ne ñu ngi bitim réew di góorgóorlu bu baax. Ah, donc yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal seen entreprise yeeg seen yu baax yooyu ngeen am foofu mu gën di dox, ngeen gën di nekk ay number one. Loolu mooy particularité sénégalais, dëkk bu mënti nekk dafay fexe ba fu mu génnee gën. Donc code moomu ca France, foo génnee gën leen, ñu ngi lay encourager.